Jërë ngeen jëf mbokk yi, ki tax ñu tax Pa Assane mi moo tax ñu tax borom lébu Ndakaaru mu ne dafa liir ci benn journal bu ne Ousmane Sonko dafa wéet wéetaay. Ousmane Sonko mu ngi ànd ak peuple Sénégal, di ànd ak sénégalais yi, lépp lu mu def sénégalais yi def ko, bu solee blouson sénégalais yi def ko, bu yore bal sénégalais yi def ko, bu wéqoo sénégalais yi def ko. Ñi wéetu nañ jaay barasa wala ñu jaay li nga xam ne moom mooy ay dàll bind ci li nga xam ne moom mooy APR, dinañ xam ne ndax ñoom ñoo wéet wala Ousmane Sonko moo wéet. Nañ arrêté lépp lu fi yàq rek, kilifa yi ñoo ko yàq, ndax ñoom ñoo arrêté li nga xam ne moom mooy mbind bi, te ñoom ñooy wax li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Moom mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Kii ñaawlu mooy Bassirou Diomaye Faye, mu ne ay samba boy ñoo ñëw ci këram, dañoo sol li nga xam ne moom mooy uniforme di photo ka film. Loolu moom mu ngi koy naqaru bu baax a baax, mu ngi koy naqaru ba bitim réew wala ci biir réew mi. Ki nga xam ne moom mooy Sanjoogu mu ne xale xale lu taxuta doon xale, sol mbaxana taxuta doon xale, sol kap taxuta doon xale, sol pantalon taxuta doon xale. Am na ñoo xam ne dañuy xale xale lu tax duñu xale. Ki ko xam wax moom mooy Sanjoogu. Sanjoogu moom moo wax loolu. Kii dem naa ci li nga xam ne moom mooy neuf groupe WhatsApp di xool lan moo fa xew, wante groupe WhatsApp yi li ma fa fekk mooy na ngeen def na maa ngi ziar, loolu rek laa fa fekk. Ziare boo xam ne àndut ak xaalis, loolu rek laa fa fekk. Wante ma doxantu fi nga xam ne foofu mooy président Sonko. Groupe bi nag ki ko jiite moom mooy Pape Kane, ki nga xam ne moom mooy Ibrahima di ñaawlu photo Mimi bu yàgg bu ñuy envoyé ci groupe bi, mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax nee na lu passé passé na, kon na jaru ñuy envoyé li nga xam ne moom la Mimi Touré wax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom mu ngi koy naqaru bu baax a baax. Doyen Ousmane tamit mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ne Mimi Touré mii du Mimi Sénégal kese, Mimi bitim réew sax moom Mimi Touré moom daal li ko dese mooy li nga xam ne moom mooy président assemblée nationale ak président, loolu rek moo ko dese, wante am na ndombol tànk bu ne. Kon na bu ñëwee ci ñun daal war nañ koo sant bu baax a baax, jàppale ko bu baax a baax. Kon na buñ fàttaliku démb, fàttaliku démb soxor la. Ousmane daal vraiment li nga wax noonu la, man de moom kon du ma fàttaliku démb. Sanjogu kon xale xale lu taxuta doon xale. Merci beaucoup, ba ëllëg incha allah.